Auzu billahi samil alim min asheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Salaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyiduna Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi alghurri almayamin wa man walahum wa tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaanihi yafqahu xawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk yi nga xam ñoo baaxoo suivre seen télévision sbtmedia.com, àndandoo ko ak seen oustaz Pape Mbengue, tabaarakallahu, ci seen émission waxtaanu koor. Tabaarakallahu mbokk yi, tey ñu ñëwaat tey ci seen beneen numéro, incha allahu taala, ñi nga xam ñoo koy topp ci waxtaanu koor, waa ñaanandoo ak yéen tabaarakallahu ci weeru koor wii ñu nekk, waaye rawatina fii ñu toll nga xam ne tabaarakallahu génn nañu ci fukki fan yi nga xam ne subhanahu wa taala dafa wax ni yërmande la. Tabaarakallahu ñu nekk ci fukki fan yi nga xam ne njéggal la. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala fukki fan yi nga xam moom la ñu génn, nga xam ne subhanahu wa taala moo ne asawmu lii, koor maa ko moom, waanaa ji si bihi maa koy fayal sama bopp. Tabaarakallahu Yàlla nañu Yàlla boole ci yërmandeem ju yaatu ji. Tabaarakallahu mbokk yow mi nga xam ne yaa woor, tabaarakallahu nga toog xisaab sa bopp, xool fukki fan yi nga génn, li nga ci jëf ci li Yàlla moom ak li nga ci jëf yow mi nga xam yaa woor, nga xam ne koor du bàyyi lekk bàyyi naan. Tabaarakallahu koor dëgg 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 daal ndekete du bàyyi lekk bàyyi naan, waaye góorgóorlu ba sa cër yépp woor, waaye góorgóorlu ba sa làmmiñ woor, doo ci wax caaxaan waaye doo ko ci dox. Góorgóorlu ba sa cër yi yépp woor, parce que subhanahu wa taala nag loolu la wax. Yow mi nga xam ne yaa woor, da ngay góorgóorlu ba sa tànk bi doo ci séq ay joogu jëm ci lu xaraam, doo jeng jëm ci lu xaraam, waaye doo wax lu xaraam, waaye doo fréquenté ay jotaay yoo xam ne ay caaxaan rek fa nekk, yu mel ni dam yeeg carte, tabaarakallaahu toog jëw, dog mbokk ak xeet yu demee noonu. Waaye lépp loo xam ne mën nga ko ci jaamu Yàlla ak askar ak jàng alquranul karim, weer wi moom ci la raw. Tabaarakallaahu ñu ñaan Yàlla fukki fan yi ñu génn, Yàlla nu Yàlla làmb ci yërmandem ju yaatu ji. Waaye mbokk yi tabaarakallaahu ñu ngi ci fukki fan yi nga xam moo nekk ci digg bi, nga xam ne subhanahu wa taala dafa wax ni weer wi ñu nekk nii, fukki fan yi ñu nekk nii tabaarakallaahu mooy fukki fan yi nga xam ne njéggal la. Yéen mi nga xam yaa yaakaar subhanahu wa taala te yaakaar subhanahu wa taala njéggalam ju yaatu ji mu dugal la ci, ndax subhanahu wa taala dafa wax ni sama yërmande dafa yaatu. Kon yow mi yaakaar yërmandeem sañ ngaa yaakaar njéggalam. Waaye nag yow mi nga xam yaa yaakaar subhanahu wa taala jéggal la, nan nga war a doxee? Da ngay góorgóorlu ba tuub tuub bu sell, waaye nga góorgóorlu ba li nga daan def lépp loo xam ne daan nga ko def ci lu ñaaw, nga góorgóorlu ba sa jëmm ji nga def ci tarbiya ba boo xam ni dootoo jéng jëm ci lu xaraam, waaye dootoo ko wax, waaye dootoo ci dem. Tabaarakallaahu tuub nag bu nu koy wax mooy li nga xam da nga ko def ba pare tuub, rëccu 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 li tax nga def ko, waaye nga seet sa digganteeg subhanahu wa taala ne dootuma ko defati mukk. Dëgg-dëgg daal tuub mooy li nga defoon nga xam ne def nga ko, te xam nga ne li nga nekkoon dara du ci dëgg, nga tuub dellu ci subhanahu wa taala ne Yàlla lii ma doon def kat banaa ko, ndax xam naa ne lii ma nekkoon du dëgg, maa ngi tuub def gi ma ko doon def, waaye maa ngi fas yéene dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, dootuma ko defati. Loolu mooy tuub mbokk yi. Tabaarakallaahu ginnaaw bi nga tuubee nag nga góorgóorlu sellal ko. Tabaarakallaahu yow mi nga xam ne yaa yaakaar yërmande sunu boroom, ñu ngi ci fukki fan yi nga xam ne ni njéggal la, subhanahu wa taala wax ni koor maa ko moom, maa ko fayal sama bopp. Kon ki yaakaar boni si sunu boroom, yaakaar fay sunu boroom, da ngay góorgóorlu ci sellal say jëf, rawatina ci fukki fan yi ñu nekk. Nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala nee na maa ngi ci fukki fan yi nga xam ne dama ciy jéggal sama jaam ñi. E yow sallallahu alayhi wa sallam, waxal sama jaam ñi ne leen bu ñu ma woowee, inni gharibun ujibu daawata daa iza daani. Yow sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxal sama jaam yi ne leen jamono bu ñu ma woowee, man Yàlla ku aji ku wuy seen woote la, te jamono bu ñu ma woowee ma wuyu leen, te duma ci yem, dama leen di nangul. Kon tabaarakallaahu jaam yi nga xam ñoo yaakaar subhanahu wa taala dañu war a góorgóorlu ba jaamu gi, ñu góorgóorlu ba mu sell, waa ñu tuub jëm ci subhanahu wa taala, xam ne fukki fan yi ñu nekkat fukki fan la yoo xam ne subhanahu wa taala nee na dama ciy jéggal sama jaam yi. Yow mi nga xam yaa yaakaar njéggalu subhanahu wa taala, góorgóorlul. Imaam Maalik dafa wax ne tuub daal la ci bëcc li ci jiitu mooy nga góorgóorlu ba tuub bi ngay tuub, nga góorgóorlu ba li nga def, li nga doon def di ko tuub, nga rëccu def gi nga ko doon def. Tabaarakallaahu yow mi nga xam nag yaa tuub, da ngay góorgóorlu ba ya'muru bil ma'ruf, ngay digle lu yiw, da ngay góorgóorlu ba sa digganteeg doomu aadama yi waxal lu baax mbokk. Yàlla nee na Lu bon li dox sama digganteeg sa digganteeg sama jaam yi maa la ko gën a xam. Yëg nga ni Yàlla kii dund ba génn àdduna, Yàlla nee na li mu nekkoon maa la ko gën a xam. Ki nga nekkandool ci koñ ba mu génn àdduna, Yàlla nee na li mu nekkoon maa la ko gën a xam. Kon bu ñu la ko tàggee waxal lu baaxam, ndax lu bonam li mu doon dund ci koñ bi yëpp maa la ko gën a xam. Waaye waxal lu baaxam, ndax lu baax li ngay wax subhanahu wa taala ci lay jógi roof yërmandeem jéggal ko, tabbal ko aljanna yi gën a kawe. Kon mbokk yi nañuy wax suñu diggante yi lu baax. Kenn ku ci nekk sa digganteeg jaami Yàlla yi xoolal lu yiw nga di ko wax. Li nga xam ci mbaax bu jeexee nga maandu nga noppi. Nit da ngay maandu, waaye nga maandu sa digganteeg jaami Yàlla yi. Yàlla jàngale maandu moo tax mu ne la nit soo ko fekkee sax muy njaaloo ba nga bett ko, may ñu la nga nettali ko. Fekk amoo ñi nga xam tabaarakallaahu ñooy seede yoo xam juróom-ñaar la ñuy doon, te kenn ku ci nekk doo bokk ak sa moroom fi ngay jógee. Mbokk yi xoolal juróom-ñaari seede yi Yàlla wax ne fekk amoo ko waroo sañoo nettali sax ni Maas Njaay dama ko bett muy njaaloo. Kon Yàllaa ngi jàngale maandu, ndax mu ngi lay jàngal ni la fekk yaa ngi maandu di nga dem ba di nga rusa wax dara jëmale ko ci gor ni yow, rawatina jullit ni yow. Waaye tabaarakallaa ñu xool Yàlla ne la juróom-ñaari seede yi, kii dee jógee Dagana, kii jógee Ndar, kii jógee Yoof, kii jógee Dakar, kii jógee Yëmbal, kii jógee Caaroy. Waa léegi nga ma laaj leen mbokk yi, nan ngay def ba seede yi ab seede yi mat juróom-ñaar bokk jugee ci ay gox yu wuute? Kon Yàlla ngi jàngale maandu. Kon yow mi nga xam ne yaakaar yërmande sunu boroom, li jiitu ci yow mooy nga maandu. Maandu gi nag bu nu koy wax mooy nga góorgóorlu ba sa digganteeg jaami Yàlla yi waxal lu yiw, fal yaqul xayri, waxal lu yiw, boo ko mënul nga noppi. Parce que nag képp koo xam yaakaar yërmande sunu boroom da ngay góorgóorlu ba sa digganteeg jaami Yàlla yi nga di ci wax lu yiw, waaye li nga wax li nga xam ci lu yiw bu jeexee nga noppi. Yàlla subhanahu wa taala loola la sant. Waaye waxu la nag tabaarakallaahu nit ñi di loroo ci yow, waaye da ngay góorgóorlu ba nit ñi muccee ci yow. Tabaarakallaahu yow mi nga xam yaa nekk ci fukki fan yi ñu nekk, nga xam ne fukki fan la yoo xam ne subhanahu wa taala nee na sama njéggal gi ci laa koy def, waaye sama jaam yi dañ may jege ma di leen jéggal. Kon yow góorgóorlu, est-ce que yëg nga ne yow mi nga xam yaa woor, xiif bi nga xiif sa gémmiñ gi noonu mu mel noonu, noonu la neexee ci subhanahu wa taala. Xiif bi nga xiif góorgóorlu ba jëwoo ci, fenoo ci, tasoo ci yaakaar, waxoo ci lu Yàlla xaraamal, waaye yaa ngi góorgóorlu sàmmonteeg moom. Yëg nga ni sa koor googu ni mu mettee ci yow, noonu sa gémmiñ gi nga yaakaar ni am na problème, noonu la neexee ci subhanahu wa taala. Kon góorgóorlu yow mi nga xam yaa woor, nga góorgóorlu sàmmonteeg sart yi nga xam ñoo daje ci weeru koor gi ñu nekk tabaarakallaahu. Waaye nag mbokk yi tabaarakallaahu ñu xool diggante jaam bi ak subhanahu wa taala lan la jaam bi jëf jëmale ko ci Yàlla. Nga xool tey ñi nga xam ne ni sax ñoo ko doon sellal ak akas néew, nee nañ dañ koy sellal, waaye bu ñëwee ba koor gi bëgg a jeex tuuti nga gis ñu commencé changer seen comportement. Waaye yi nga xam dañ ko doon sol ñu delloo si waat ko, yi ñu doon nekkoon ñu commencé ceexaan gi tàmbali ñu commencé di ko waajal. Mbokk déedéet, yow mi nga xam yaa nekk ci koor, koor dafa ñëw pour fóot say jikko, tàggale la ak bàkkaar, waaye jëmale la sunu boroom ba yow jaam bi ngeeg ñi amul benn, parce que subhanahu wa taala nag moo yeyoo ñu jaamu ko. Amul benn buur ba yeyoo ñu jaamu ko ku dul subhanahu wa taala. Kon fekk yaa ngi def tarbiyatu ruhiya, def tarbiyatu jismiya rek, di yëg ni am na koo xam ne ni moo la moom, koo xam ne tegoo ko bët, te moom sinnatun wala nawmun, du gëmm du nelaw, amu ko. Yàlla subhanahu wa taala nee na su ma xefoon benn xef bu ndaw diggante asamaan ak suuf, asamaan ak suuf daje. Kon amul lenn lu doomu aadama def te Yàlla gisu ko, amul lenn lu doomu aadama def te Yàlla xamu ko. Waaye teewul lépp loo def Yàlla da ciy maandu, laaj la ko ngir maandoom. Pourtant mënoon ngaa ñëw mu tàbbala safara parce que lépp xam na ko. Waaye dafa bëgg jaam bi xam ne lépp loo xam ne yombal xiyaam am na fa, moo fa lakk, moo ko fa yóbbu. Lépp loo xam lakk na la yombal xiyaam mu lay tàbbal safara, yaa ko jëf. Ndax safara Yàlla programmé ko pour jullit, kon jullit moo jëf lu ko lakk. Ndax subhanahu wa taala dafa wax ne sama yërmande dafa làmb jullit yépp. Kon yow mi nga xam ne yaakaar yërmande sunu boroom, góorgóorlul ci jëf ju baax, waaye góorgóorlul ci wax lu baax. Wa min annaasi man yaquluna amana billahi wa yawmil axir wa ma hum bi mu'minuun. Subhanahu wa taala dafa wax ni e yow sallallahu alayhi wa sallam, am na ñenn sama jaam yoo xam ñu ngi naan jullit lañ, waaye yow na nga tee ci ñoom, man Yàlla maa la gën a xam ne hum ñoom bi mu'minuun duñ jullit, duñ ay jullit. Nga yëg ñu ndekete am na koo xam ne sax boo ko newoon doo jullit mu naqadi ko. Ndeysaan nitu Yàlla ba Yàlla nañ ko Yàlla fayal, dafa daan wax naan man damaa jaaxle ci Sénégal. Sëriñ Si Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum mos na ko wax ci waxtaanam, Mu ne Sénégal koo ci ne doo jullit mu jaral ko xuloo xeex ba mu bàyyanteeg yow. Mu ne waaye bu jëfee rek jëf-jëfu Firawna wala mu jëf-jëf ju ko melale Firawna. Tabaarakallaahu maa la saf mbokk yi, fan lañ jëm ci jikko yu yàqu yi. Tabaarakallaahu tey ngay gis nit ñi ñàkk kersa ci mbedd mi, nga gërëm romb mbedd mi gis place jaaykatu ndekki yi, nga gis ñoo xam ne ñu ngi ci mbedd mi, dañ ne la boo wooree sax boo woorul làqatul nga lekk, comme yow ñàkk nga kersa ba wooroo koy làqatul. Waaye nit ñi yegg nañ ci jikko ju yàqu. Nag nga yaakaaree yërmande sunu borom? Am nga ngànt, feebar nga, wooroo, waa mbokk làqatul nag. Nga am kersa sax sa digganteeg jaami Yàlla yi. Bu fekkee amoo kersa sa digganteeg subhanahu wa taala, waa nga am kersa sa digganteeg jaamu Yàlla yi. Waaye maa la saf amoo ko. Ci mbedd mi ngay romb muy dox di dox doxi soxlaam di la wan ne nekkuma ci koor, waaye du ko def ci façon boo xam da ngay xam ni ñii daal tabaarakallaahu. Mbokk yi, nañu am yërmande ci suñu diggante yi, waaye nañu xool li Yàlla tëddal suñu diggante yi ñu def ko. Xàq yi dox suñu diggante yi nañu ko def. Waaye tabaarakallaahu nit ñi dafa mel ni léegoo léeg dañuy fàtte sax ni ñoom nit ñi tabaarakallaahu Yàlla jox na leen xel ñuy xalaat ngir xam lu baax ak lu bon ngir mën ko moytu. Ngéeg ni Iblis réussir na mission am ci lu bare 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 bari, waaye tabaarakallaahu jaam ñi ba tey bàyyiwuñu xel loolu. Bu ko defee yow mi nga xam yaa yaakaar yërmande sunu boroom, yow mi nga xam yaa yaakaar njéggalu sunu boroom, da ngay góorgóorlu nekk ci li Yàlla gërëm. Nekk ci li Yàlla gërëm nag mu ngi ta paase nga seet nga xool li nga xam ne subhaanahu wa taala moom la la sant nga nekk ci, li mu tere nga bàyyi ko. Li Yàlla tere ba ko, boo ko mënul jéemal, ndax boo mënta bàyyi lépp it booy jéem di bàyyi ndànk-ndànk bu yàgg nga bàyyi lépp. Waaye fépp fu ñu waxee caaxaan yaa nga fa, fu ñu defee lu xaraam yaa nga fa, te nga ñu da ngaa woor, yaa ngi ci lido yi, yaa ngi ci dem yi, yaa ngi ci palaasu caaxaanukaay yi. Man Sénégal da ngay dem sax ba da ngay jaaxle, donte ne ay jàmbaar lañu lool nag, ndax du ñëpp, waaye am na ci benn benn yoo xam kenn xamul seen ñàkk kersa gi fan lañ ko jëlee. Tabaarakallaahu nga gis ne sunu mbokku jigéen ñi sax léegoo léeg nga gis ne sax côté boobu ñoo ci raw, léegoo léeg nga gis ne sax ñoo ci raw, ñoo ci xaw a tane tuuti. Waaye nga yëg ni tabaarakallaahu kersa gi waroon a dox sa digganteeg subhanahu wa taala, yow doomu aadama bi dafa mel ni léegoo léeg sax day des wala day manqué, wala da ngay fàtte ni yow am na koo xam ne ni moo la amal te ba mu lay amal tàgguwu la, te ba mu lay amal ci mbaaxam la la amale. Kon yow boo ko jaamul xamoo li xew, ndax lépp loo jëf ci lu baax sa bopp nga ko jëfal. Fa man yaamal misqaala zaratin xayran yara wa man yaamal misqaala zaratin sarran yara. Képp koo xam jëf nga benn bu baax sa bopp nga ko jëfal, waaye képp koo xam jëf nga benn bu ban sa bopp nga ko jëfal. Kon lépp loo jëf ci lu baax mbokk doyul, lépp loo jëf ci lu baax jëmale ko sa digganteeg subhanahu wa taala doyul. Kon yow da ngay góorgóorlu nga tuub tuub gu sell jëm ci subhanahu wa taala. Yëg ni yow doomu aadama bi jamono boo xamee ne yaa ngi jaamu Yàlla subhanahu wa taala, malaaka bi nga xam ne mooy bind lu baax du ko bind benn, fukk la koy bind, rawatina ci weer wi ñu nekk nga xam ne Yàlla nee na loo ci jaamu Yàlla ma ful ko. Kon loo ci jaamu Yàlla doyul. Waaye tabaarakallaahu nga xool doomu aadama yi ak seen jikko yu yàqu yi ci jamono ji ñu nekk. Ba ko Yàlla waxoon, ba ko Yàlla di wax kenn xamul kañ la, waaye xoolal tey doomu aadama yi lépp loo yaakaaroon ne duñ ko def rek ñu ngi def lu ko gën a pire te yaakaar yërmande suñu borom. Waaye mi nga xam yaa yaakaar njéggal da ngay góorgóorlu. Surtout tawba de li nga xam moo ci jiitu di tuub, an na da mooy nga rëcc ala ma faata, ci la jëkk ngay faatu, lu jiitu ngay faatu, wan yetu te nga yéene allah yahuda dootoo dellu mukk ila zanbin ci bàkkaar bii nga doon def. Dangaa nekkoon doon jëw, dangaa nekkoon doon njaaloo, dangaa nekkoon doon lépp lu xeetu lu ñaaw yaa nga ca, boîte boo dégg yaa nga fa, xeetu mën goo dégg yaa nga ca, sa bakken yaroo ko benn yoon. Ñu ne nag la ca gën mooy boo nga tuub tuub gu sell, waaye nga tuub ne bàkkaar bii ma doon def Yàlla kat maa ngi ko doon def, waaye maa ngi koy tuub, dootuma ko defati mukk. War na yetu te nga yéene an laa yahuda dootoo dellu mukk illa zanbin ci bàkkaar bii nga doon def, fi ma baqiya li nga xam moo des min umri yi sa dund. Nga góorgóorlu ba li des sa dund, bàkkaar bi nga doon def ba tuub ko, tuub gi na nekk dëgg ci yow, na nga ko jëfee. Allah yahuda Yàlla subhanahu wa taala maa ngi tuub def gi ma def bàkkaar gi, dootuma dellooti mukk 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 ilaa zanbin ci bàkkaar fi bi nga xam ne ni moom laa doon def, dootuma ci dellu mukk. Yow subhanahu wa taala maa ngi koy tuub di ko jéggalu. Fi ma baqiya ci li nga xam moo des min umri yi ci sama dund, Yàlla dootuma ko ci defati mukk, maa ngi koy jéggalu. Imaam Malik lii la wax. Te Sénégal daanaka ñëpp ci imaam Malik la ñuy àttewoo. Ngir imaam Malik bokk na ci ngir gi gën a siiw fii ci Sénégal, Ndax sunu maam yi fekkoon nañ fi yeneen ngir yi, waaye dañoo tënku ci imaam Malik. Moo tax imaam Malik ne booy tuub da ngay fexe ba sa tuub gi na sell. An laa yahuda, ta ngay bañ ci sa biir tuub bi nga tuub nga bañ di jeng ila zanbin jëm ci bàkkaar fi ma baqiya ci li nga xam moo des min umri ci sa dund. Waaye ne atru ko nag ta ngay bañ almaasiyati di mooy fii saatiha ci jamono bi ngay tuub. Yow président de la république sax boo bëggee ci moom dara di nga ko neexal. Waxuma président de, dafa sori, waaye yow da ngay xool nit boo amee ci moom soxla sax di nga ko neexal. Ngir lan? Ngir jaamu sa soxla ci moom, ngir bëgg sa soxla faju. Su dee xaalis boo soxla la, yaa ngi neexal nit ki pour jot ko. Su dee kayit booy lijjanti la, yaa ngi neexal nit ki pour jot ko. Su dee place boo yaakaar la, yaa ngi neexal nit ki pour jot ko. Waaye nga xool yow doomu aadama bi, yaa ngi neexal jëm ci nit ki, waaye neexaloo jëm ci sa borom subhanahu wa taala. Te pourtant nag da ngaa war a góorgóorlu ba yow ngay neexal jëm ci sa borom ngir bunt yi la te yëpp mën a ubbeeku. Ndax yow jaam bi ak ki nga yaakaar yaak moom yëpp alalu subhanahu wa taala ngeen, yaak ki nga yaakaar yëpp dafa am kenn ku leen bokk moom muy subhanahu wa taala, ngeen bokk nekk ay jaamam. Kon yow mi nga xam ne ni yaa yaakaar, da ngay góorgóorlu ba neexal jëm ci sa boroom te bañ a neexal jëm ci sa moroom. Te xam ne nit fekk yaa ngi neexal jëm ci sa boroom, nit ñi buñ la gisee sopp la te doo xam lu xew, fekk Yàlla mooy Yàlla subhanahu wa taala moo la yebal place bi nga jëm te moo la fay jiitu. Te boo yeggee mooy faj sa soxla. Balaa nga yegg mu def ci xoolu ki nga jëm ne ko diwe ngi ñëw, bu ñëwee nanga ko teral. Boo ñëwee kooku teral la, nga jàpp ne yow la, fekk Yàllaa la jiitu, Yàllaa la yónni, moo la fa jiitu, ndax sa wërsëg moo ko yor. Kon yow koy góorgóorlu yow jaam bi, yow tamit nag nga sellal. Waaye sa digganteeg subhanahu wa taala nga bi nga xam da ngaa yaakaar yërmandeem waaye njéggalam ci fukki fan yi ñu nekk, nga sellal sa jëf gi. Moo tax mu ne an yatruka ngay bañ almasiyat di mooy fii saatiha ci waxtu bi nga xam ci ngay tuub. In kaana nem nekk nga mutalabbisan di ko làmboo bi haa ci yow, da ngay góorgóorlu ba yow nga takkook sa tuub gi. Yow mi nga xam yaay muskalaf ñu togg la jëf, nga xam ni tabaarakallaahu lépp loo defati dañu la koy àtte. Da ngay góorgóorlu ba sa jëf gi nga sellal ko. Da ngay góorgóorlu ba lépp loo xam ne ci lu xaraam la nga moytu ko. Yàlla mënoo koo yaakaar yërmandeem te sa jikko ji tàggatoo ko. Da ngay góorgóorlu ba yow nga tàggat sa jikko ji ba doo ko rus, ndax li nga rus a def boo gisee ngay rus di nga ko def, mais da ngay fexe ba jomb ko. Jomb bi nga koy jomb mooy waral léeg-léeg nga wéet bëgg ko def, am xel mu nekk ci sa xel mi di la yedd ne la eh yow Mass Ndiaye, li ngay def est-ce que yaa ngi koy xalaat? Est-ce que yaa ngi bàyyi xel ne lii boo ko defee gënul nit ñi nan lañ koy gisee? Est-ce que xam nga lu mu lay jëral sa digganteeg sa boroom? Nga jomb ko doo ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, benn saxaaba daa mës a ñëw ci moom, benn baa daa mës a ñëw ci moom ne ko man de sallallahu alayhi wa sallama damay naan, ma bëggoon nga ñaanal ma bàyyi ko. Damay njaaloo, bëggoon ñaan nga ñaanal ma bàyyi ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko da ngay bàyyi fen. Mu ne ko fen laay bàyyi, fen kese. Mu ne ko moom kese ngay bàyyi. Waa ji ndeysaan bi mu demee ndeysaan ba xel mi nekk ci naan sàngara, mu dem tiim sàngara bëgg ko naan, xel mi na yar ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Mu ne su ma ko naanee mu laaj ma, ma ne ko naanu ma ko dinaa fen, kon naa ko bàyyi. Ndax su ma ko nee naanu ma ko rek dinaa wax lu dul dëgg. Mu daal koy bàyyi. Mu dem ba xelam nekk ci njaaloo, mu dem bëgg a njaaloo ak ndaw su ko lewul, xelam dem ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Mu ne su fekkee ni njaaloo naa, su ma ko laajee dinaa ne ko man kat defuma ko te fekk def naa ko, naa ko bàyyi. Noonu la ko bàyyee, noonu la ko toppee di ko topp ba jikko yi mu ñaawle yépp ak yu bon yi mu doon def yépp mu bàyyi ko. Waaye lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ko jaar ci benn kàddu muy fen. Nga xool ndekete kon fen nit su ko xasee bàyyi rek daanaka mbooleem jikko ju bon ju nekk ci moom dana deñ. Waaye ñu xool tey jikko yi, nit ñi amatuñu yërmande, yërmande ci nit amatuñu ko. Tey ngay gis nit koo xam day jàpp nit ni moom di ko toroxal ba jàpp ni boppam, jàpp ni kii muy toroxal bàyyi ma la, fekk nit la ni moom. Mbokk, Yàlla amul lépp nit ci kaw suuf. Yàlla subhanahu wa taala amul lépp nit ci kaw suuf. Yàlla li mu am nit a ko ci gënal, mu jël lim gën a fonk def ko ci nit. Waaye doomu aadama léeg-léeg mooy fàtte boppam, toroxal boppam ba gën a suufee mala. Kon yow doomu aadama xamal sa bopp, yow doomu aadama xamal ki nga représenté mooy kan, kookoy subhanahu wa taala. Yow doomu aadama Yàlla dalaa teral booleel ci xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Yow doomu aadama Yàlla dalaa teral, teral gim la teral moo tax mu jox la xel ngay xalaat.
Yow doomu aadama, Yàlla teral gi mu la teral moo tax mu wàcceel la alquranul karim. Yow Yàlla teral gi mu la teral moo tax mu wàcceel la baatu istixfaar. Yàlla subhanahu wa taala nee na fekk yéen a ngi sax ci istixfaar, sama yërmande dañ di wàcc ci yéen. Fekk yéen a ngi sax ci salaatu ala nabi, sama yërmande dañ di wàcc ci yéen. Yow doomu aadama bi nga fàtte sa boroom, topp iblis ba lu bon. Tabaarakallaahu, iblis mën la ba lu bon foo ko fekk da nga koy jëf te doo ko yëg, ndax day mujj nekk loo xam day bokk ci yow. Liñ naan léeg-léeg di nga tàmm dara ba mujj nekk drogue ci yow te doo ko yëg. Nga nekk ci weeru koor woor, waaye fépp foo fekk place caaxaan yaa nga ca. Génnal fi ñu toll ni, boo génnee ci arrêt yi wala nga dem ci grand place yi, day fees del. Nga fekk fa borom kër goo xam ni mënoon naa gàddu kurusam toog ca biir këram, xam ni moom ra'in sàmm la, mu xam ni moom ra'in sàmm la, mas'ulun ci li ko Yàlla dénk. Kenn ku ci nekk sàmm nga ci la Yàlla dénk. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Subhanahu wa taala dafa wax ne kenn ku ci nekk sàmm nga ci li ma la dénk. Te yomal xiyaam dinaa la taaj ba nga jàpp ne rek laa bindoon, di la laaj sa digganteeg doomu aadama yi, nan nga ko doon jëfee, nan nga doon jëflante ak ñoom. Kon doomu aadama bi dafa war a góorgóorlu ba digganteem ak doomu aadama yi mu rafetal ko, rawatina ci weer wi ñu nekk, rawatina ci fukki fan yi ñu nekk, nga xam ne subhanahu wa taala nee na góor njéggal la. Tabaarakallaahu, yow mi yaakaar njéggalu sunu borom subhanahu wa taala, góorgóorlu nga sellal sa jëf gi, góorgóorlu nga sellal sa jëf gi, rawatina ci guddi gi ñu nekk. Waaye nga tub jëm ci Yàlla subhanahu wa taala, ñaan Yàlla koor gi ñu nekk Yàlla nañ ko Yàlla nangul, lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla nangul bi jaahi rasulillahi salawatullahi alayhi wa sallama. Tabaarakallaahu, seen naafile tey incha allahu taala bi ñu leen indil, tabaarakallaahu, mbokk yi nga xam ñoo ñu topp fii ci seen émission sbtmedia.com di seen émission waxtaanu koor. Tabaarakallaahu, naafile bi tey incha allahu taala juróom benn rakka la. Rakka bu ci nekk incha allahu taala da ngay jàng iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-naasa yadxuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Moom ngay jàng bu nekk juróom-ñaari yoon incha allahu taala. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala juróom benn rakka yi, benn bu ci nekk boo defee juróom-ñaar bu ci sëlmal, defaat beneen juróom-ñaar sëlmal, beneen nga def juróom-ñaar sëlmal insha allahu taala. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na Yàlla boole ñu ci yërmandeem ju yaatu ji, dafa ñu faj aajo zahiran wa batinan, tabbal ñu aljana yi gën a kawe suñu ginnaaw bakkan. Yàlla noonu Yàlla boole sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Tabarakallahu, seen mbokk seen xarit Oustaz Pape Mbengue li leen indil woon tey fii ci seen émission waxtaanu koor. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Salaamun min Allahi alaykum wa rahmatun minhu taala wa barakatuhu.